Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki internet yi, nu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Laajub tey bi nag, danoo bëgg ba lanoo jëm ci tontu li, ñu indil leen laaj bi ci boppam, ngeen déglul ko seen bopp ci làmmiñu ki ko laaj.
Xam naa ne fi nga war a ñëw moom mooy ci fii ci suñu réew mi. Ñun fii ci Europe, am na Sénégalais yoo xam ne biñ ñëwee moom ba ci biir, ñoom ñoo soppi seen bopp seeni tur, tudd saay tur bu baax, Moustapha wala Khadim wala Malick wala Ousseynou wala Moussa, dem ci tubaab yi saay soppi ko fa nag, di fa woowee sa bopp Michel wala Roberto wala Jean wala Jimmy wala John. Yooyu moom bari na fi ñu ko defal seen bopp. Nga xam ne bu dee ci Sénégalais yi moom dañ leen di woowee seen tur wañ bokk, mais buñ demee ci tubaab yi moom loolu leen di wooye te defe naa.
Ah ok, yéen a ko déggandoo wala ñoo ko déggandoo. Loolu moo nekkoon laaju tey bi. Menn mbokk moo ko laaj, mu nekk Italie. Noonu ngeen ko déggee, ay Sénégalais yoo xam ne dañu yore turu jullit, dem ba ca tubaab ya soppi seenu tur, tudde ko tur yoo xam ne mën naa bañ a doon turu jullit, te sax du ko doon, ndax ni mu ko waxee, ku tudd Moustapha dem soppi turam tudde ko Roberto. Loolu lay laaj, mu ne dafa bëggoon ñu waxtaan ci. Tontu bi nag kon mi ngi tàmbalee ci turu, maanaam al ismu shar'i, maanaam tur wi lislaam taamu. Bu dee ci lislaam, gannaaw bu nu leen nuyoo te yeesal sunu siyaar ak sunu kóllëre ci yéen ci ngoonu alxames gi, ku wax ngoonu alxames, sëñ Mbàkke wax guddi ajjuma ak njëkkante ba ca war. Tur wu baax ci lislaam ñetti xaaj la. Tur yi nga xam ne moom la lislaam bëgg ñu koy tudde suñuy doom, ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy tur wu tàmbalee ci Abdu, tur Yàlla tege ca: Abdullahi, Abdurahman, Abdurahim, Abdul Xuddus, Abdul Wahab, Abdul Muhaymin, Abdul Samad, Abdul Wahab, ba turu Yàlla yépp jeex. Nee nañ 99 la, am ñu ne 100 la. Catégorie bu njëkk bi mooy boobu. Tur wi gën ci lislaam mooy turu Abdu tàmbalee nga tekki turu Yàlla. Tur wa ca topp mooy tur wu xaroo ci Muhammad, Ahmad, Hamid, Hamid, Mahmoud, ba ci Hamd. Hamd yooyu yëpp ñooy catégorie bu ñaareel bi. Catégorie bu ñetteel bi nag mooy tur woo xam ne bokkut ci bu njëkk bi, tàmbalewul Abdu, tur Yàlla topp ca, tur wa xarawut ci Muhammad, waaye jëmmi baat bi boo ko tekkee mu nekk gaat nga gu baax. Lu mel ni Saalix. Saalix mooy ku yiw, mooy ku baax, mooy ku sotti. Ku ne xam na ne Saalix baax na, lu baax baax na, lu baax moo gën la ca des. Kon Saalix bokkut ci catégorie bu njëkk ba, bokkut ci catégorie bu ñaareel bi, waaye tur la wu sharia nangu, tur la wu lislaam taamu. Kon ñetti xaaj yi rek moo am ci lislaam. Bu njëkk ba moo gën, ba ca topp moo ca topp, ndax Muhammad li tax mu gannaaw, xam nga moom, xam nga gaa turu tàmbale ci Abdu, tur Yàlla topp ci moom mooy Abdu, Abdullahi mooy jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla ñëpp moom lañ, ñëpp moom lañ. Loolu moo tax sharia taamu tur yooyu, mooy gën ci tur yi. Xayrul asma maa ubbida aw xummida, noonu la ko yonente bi jàngale salawatullahi wasalaamu alayhi. Maa ubbida mooy tur wu tàmbalee ci Abdu, turu Yàlla topp ca, aw xummida wala mu xaroo ci Muhammad. Kon yeneen tur yi nga xam ne dinañ ko tudde suñuy doom te bokkut ci bu njëkk, bokkut ci bu ñaareel bi, lañ ca charte mooy na nekk gaat nga gu baax. Boo tekkee baat ba na nekk gaat nga gu baax. Firnde ji mooy salawatullahi wasalaamu alayhi soppi na ay tur ba tàyyi ci ñoo xam ne bañ duggee ci lislaam, ba mu leen laajee nan ngeen tudd, tur wañ ko jox du gaat nga gu baax. Bokk na ci koo xam ne ba mu ko laajee da ko ne xarbu laa tudd. Xarb, xarbu mooy guerre. Yonente bi ne ko as silm afdalu min al xarb, ne ko jàmm moo gën guerre. Nga xam ne da koo soppiloo turam, jële ko ci xarb yóbbu ko ci silm. Mboolem nit Yàlla it, ci misaal Sëñ Tuubaa sunu sëriñ, Soppi na ba tàyyi ay tur. Mag ñii ngeen xam seeni tur, bari na ci ñoo xam ne tur wi ñu leen xam ne tudduñu ko woon lu jiitu ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Bokk na ci Seex Isaa Jenn. Seex Isaa Jenn mu baax mii ngeen di dégg te bari lool ay ngëneel, tuddutoon Isaa, Sëñ Tuubaa moo ko ko tudde. Bokk na ci sëñ Mbay Saar mais nekk Njaareem. Sëñ Mbay Saar tuddutoon Aboubacar, sëñ Tuubaa moo ko tudde Aboubacar. Ba mu ñëwee mu ne ko fere bi tur wa, mu wax ko tur woowa, mu ne ko Aboubacar xayrun min hada. Mu daal di bàyyi tur woowa, dogu ci kenn dootu ko ko wooye, mu tudde muy wuyu nag tur Aboubacar. Ñaar yooyu li tax ma joxe ko firnde mooy wax rek tur woo xam ne lislaam taamuwu ko, dañoo bëgg koo xam ne moom nga yor, boo duggee ci lislaam dañuy soppi sa tur. Waaye nag koo xam ne saw tur baax na, maanaam boo tekkee baat bi du nekk gaat nga gu bon, du jar ñu di ko soppi, ndax ci tur yu baax yi la ci lislaam, ci tur yu lislaam nangu la, doonte du bu njëkk bi, doon du bu ñaareel bi, ndax bu njëkk bi mooy bu tàmbalee ci Abdu, tur Yàlla topp ci, bu ñaareel bi mooy bu xaroo ci Muhammad. Yi ci des nag ñoo gën a bari. Wax naa léegi lu mel ni Saalix, Saalix ci la, Sohaybu ci la, ak yeneen yu bare bari. Loolu sëñ bi wax nag ne dafa am ñoo xam ne dañuy jóge fii Sénégal dem ba Europe, ñu yóbbaale turu seen tur way seen baay tuddoon muy turu diine, ñu dem soppi ko. Ñooña ña ngay def njaaxum gu rëy, ña ngay def njaaxum gu rëy. Ndax xadis boobu ma doon junj te yonente bi wax ci ne tur yi gën ci lislaam mooy tur wu Abdu tàmbalee, turu Yàlla topp ca, wala mu xaroo ci Muhammad. Yonente bi wax na ci xadis boobu ne ku nekk da nga layoo ak sa baay tur wam la tudde, maanaam fa mu jële sa yaay ak tur wam la tudde, ak ndax jàngal na la alxuraan, ak ndax yar na la ci diine. Ñeent yi yonente bi nee na salawaatullahi wasalaamu alayhi, ku ne da nga ko layoo ak sa baay. Léegi nag li ñuy layoo ak yow nag, bu fekkee kan ko war a layool def na la ko ca war, nga jóge fa soppi ko, kan layoo bu yow ci yow lay ñëw, kon yow danañ la yey. Bu la tudde woon turu bon, boo demee bu ngeen ko layoo ca kanam sun borom yaa ko yey. Waaye bu la tuddee tur wu baax nga dem soppi ko, bañ xamee la ci tur weneen woo xam ne bokkut ak woowa, te woowa du turu jullit, kon layoo bi kon day këpp ci sa kaw. Kon loolu moom muy lu leer nañ. Waaye loolu phénomène la boo xam ne bari na lool ci ñun, bari na luñ koy def fii ci sunu réew mi. Mbooleem tur yi nga fiy dégg yépp dañ ko fiy yàq. Nee naa la tur ci lislaam, tur ci charia islamiya, ñetti catégorie la. Fii ci Sénégal Yàlla dogal nañu ne am nañ farlu, bëgg nañ tur bu baax. Sun tur yi fi xas am, turu yonent, turu niti diine rekk lan am ñun. Sun tur yépp a baax. Mën naa ne pour nga gis fi jullit bi tudd doom tur bu baaxut bariwu fi. Waaw, bariwu fi. Du ma ne amu fi, waaye bariwu fi. Yi fi ëpp tur yu baax lañ. Léeg-léeg nga gis fi tur woo xam ne sax tur wa siiw bokkut ak wañ ko tuddee woon. Lu mel ni ku mel ni man Serigne Mbàkke. Serigne Mbàkke du aw tur. Wolof moo daan wax nit bu demee ba mag ci famille ñu naa ko Serigne diw. Loolu moo indi Serigne Kayaar, Serigne Tayba, Serigne Ngaay, Serigne Busoobe, Serigne Mbàkke, Serigne Bamba. Bamba ab dëkk la. Waaye yooyu duñu tur, kon ay titre lañ yuñ daan jox magu dëkk bi. Waaye ku mel ni man, kiñ ma tudde Muhammadu la tudd. Muhammadu sëñ Mbàkke Buso. Muhammadu, ñu dem ba naan sëñ Mbàkke. Xam nga ñu ba loolu bari na lool ci réew mi. Sëriñ nangam foo ko fekk loolu lay tekki, waaye am na tur weneen wu ne ca gannaaw. Bu fekkee tur wu baax wa jëloo ko it nag, boo koy soppi it lu mel ni titre, loolu manes na ko. Sëriñ barab sàngam, sëriñ alfulaani, loolu ayut. Waaye soppi ko tur woo xam ne sariya bugg ko, loolu moom la ñuy bañ. Fii ci Sénégal nag lu fi bari la. Ñun suñ tur yu baax yi, da ngay gis koo xam ne fexe na ba def la ko war ci ay turi doomam. Jël na catégorie bu njëkk bi, doomam mu tudde ko Abdullahi. Waaye kuñ fi tudde Abdullahi rek, ñi ëpp ci nit ñi duñ la wooye Abdullahi. Benn ñu dindi Abdu ji. Am na ñoo xam ne Abdu ji la ñuy dindi di la wooye turu Yàlla wa. Loolu moo waral Samat, Samat, Wahab.
Xafuur, dégg nga, am na ñoo xam ne xafuur lañ leen di wooye, te fekk xafuur du tur wa, xafuur mooy turu Yàlla wi la. Dañ caa waroon boole baat bañ nit mooy Abdu ja, Abdul Xafuur, Abdul Wahab, Abdul Samad. Am na ñoo xam ne buñ daggee tur woowu indi wi tur woowu sax dañ koy yàqaat, dañ koy yàqaat. Waaye ci misaal, doonte tur woowu sax bokkut ci lu mel ni Abdul Ahad. Abdul Ahad bokkut ci catégorie bu njëkk, bokkut ci catégorie bu ñaareel bi, ci bu mujj bi la bokk. Ndax Ahad du turu Yàlla. Ahad Yàlla melokaan la ci Yàlla, Yàlla moo ko melale boppam. Suratul Ixlaas, Yàlla moo wax yonent bi ne ko nee leen huwallahu ahad, kenn la, allahu samad. Dem ba wax ja jeex mu waxaat ahad, ku fa an ahad. Ahad kon mooy koo xam ne kenn la. Abdul Ahad bariwul ñu ko tudd lu jiitu sunu sëriñ bi nekk fii, sëñ Abdul Ahad. Lu jiitu moom bariwul turam. Du ma ne moo ko njëkk a tudd de, waaye lu jiitu moom tur woowu bariwul, ndax du ci catégorie bu njëkk bi, du ci catégorie bu ñaareel bi, te bu mujj bi it bi nga xam ne mooy baat boo xam ne boo ko tekkee mu ne gàdd nga ko baax ci la, waaye woowu bariwutoon. Waaye noonu ñuy yàqee tur wu njëkk wi gën, muy léeg-léeg ñu dagg Abdu ja, léeg-léeg ñu dagg Abdu ja sànni di ko wooyu turu Yàlla bi ci boppam. Loolu njombe wu rëy la, loolu njombe wu rëy rëy la. Waaye bu fekkee Abdullahi, léeg-léeg ñu jël Abdu ja bàyyi ko fa, waaye dem ca laahu ja yàq ko. Ablaay, Ablaay, Abdullahi, ñu ne Ablaay, nga xam ne dagg nañ ci Abdu ji, dagg nañ ci laahu ji. Loolu yàq la, loolu xeetu soppi la. Kon catégorie bu njëkk bi sax nga xam ne moo gën, ñiñ ci dagg Abdu ja di leen wooye turu Yàlla wala bari la. Foo déggee ñu ne Samat, sëñ Mbàkke Samat, kenn tudd ko. Wolof nag, ñun nag sunu ñàkk bari seetlu, dañ koy yàq ba noppi nag ne dañ koy warmaal naan sëñ Samat. Samat jëratul wax sëñ Samat, moom kenn tudd ko. Wahab, Muhaymin, Muhaymin. Bu ko defee tur nga xam ne Yàlla moo ko ci turu Yàlla yi la bokk, nga ñu tudde ko jaamu Yàlla. Gannaaw turam yu bare yi da ci am yoo xam ne ay melokaan la, yow nag nga jël melokaan wa jox ko nit. Xam nga loolu yàq la goo xam ne maanaam yàq la, yàqu la, yàqu-yàqu la bu juunu, te ñun dañ ko bari le. Xoolal tur woo ma waxoon léegi, Abdul Ahad, nga xam ne ci bu njëkk bi, ci bu ñetteel bi laa ko waroon a waxee, waaye gannaaw xas naa ko ba tudd Abdul Ahad, dindi nañu Abdu ji di teg fee. Ahad ji yàq nañ ko ba soppi ko Laat. Abdul Ahad fii ñun fi tuddee Abdul Ahad, Laat lañ leen di wax. Moom itam ci ñàkk xam léeg-léeg ñu koy jéem a jekkal naan sëñ Laat. Abdul Ahad ku ko tudd nga dagg Abdu ja sànni fële, Ahad ja nga soppi ko tudde ko Laat, mënatoo cee dolli benn baat boo xam ne dana tax da nga ko delloo la nga ko xaj, ndax li nga ko xañ a bari. Abdu ja xañ nga ko, turu Yàlla yàq nga ko. Kon yàq gi ci tur yi yàq la goo xam ne lu yéeme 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 la. Te it maanaam laaj na ni ko sëñ boobu jàmbate te nekk Italie, ñoo ñuy jóge fii di fa dem, fii ñu jóge fii la loolu gën a bare. Fii turu kilifa yi, suñ tur yu baax yi. Boo ñëwee ci tur bu ñaareel bi, Muhammad, kuñ tudde Muhammad, xoola Muhammad nga xam ne ci xaaj bu ñaareel bi la bokk. Xoola Muhammad, kuñ tudde Muhammad, niñ mën a yàq turu Muhammad. Dem nañ ba naan la Moodu, dem nañ ba sax Moodu ji dañ koy wàññiwaat naan ko mët. Gis nga, xoola loolu, maanaam yàq yoo xam ne doo xam fu ñu ko teg. Te nag mook seetoon tur wa gën a ñàkk solo te lislaam bañ ko, nga tudde ko ko moo gën ñu tudde ko tur wii nga de ko xañ daan di ko yàq. Te loolu ñun suñu aada la, suñu aada la. Xaw ma tayel moo ñu ci dugal, xaw ma ak jaahiliyatu, xaw ma lan, waaye mel na ne daal maanaam jot na nag ñu bàyyiwaat ko xel, parce que yonent ci waxam lu mu dem ba di ci prononcé wu, lu mu dem ba di ci wax, loola lu ñor la ci lislaam. Boroom xam-xam jógut rafetlu ko, kenn.
Kenn ku waaju baax jugut joxut wax ci du wali yonente bi ci waxum moo ne xayrul asmaai maa ubbida aw xummida. Loolu mooy ngën ji tur ci lislaam, ci seen islaam yi, mooy tur wu taal tàmbalee ci Abdu, turu Yàlla topp ca, wala mu xaroo ci Muhammadu, wala catégorie bu ñetteel, wala bu dul bu njëkk ba du bu ñaareel bi, muy baat boo xam ne boo ko tekkee, boo ko firee, maanaam baat ba dana nekk gaat nga gu baax, comme Saalih. Saalih am na baat bu jàkkaarloo ak moom boo xam ne li leen wutale bëriwut, muy taalix. Saalix boo jëlee saat gi def ko taati dara, taalix lay firi, mooy safaan bi. Saalix mooy lu baax, taalix mooy lu yées. Gis nga tur ni mu amee solo, maanaam lu mel ni tur yi nga xam ne mooy tur yu mujj yi, catégorie yu ñetteel yi, niñ koy yàqe dafa ëpp. Yu njëkk yee, nee naa la léeg-léeg ñu yàq baat bu njëkk bi, léeg-léeg ñu yàq bu ñaareel bi, léeg-léeg ñu boole lépp yàq ko. Xoolal Abdul Fattah. Abdul Fattah xam nga ci bu njëkk bi la bokk. Fattah mooy te gis nga turu Yàlla, tur wu ci nekk la muy dox, melokaan wa muy wone ci sunu borom, melokaan woo boo ko tuddee nit, melokaan wa day feeñ ci moom. Waaw, boo ko yàqee nag, ndax deete na mën a feeñ ci moom. Kon ñun ñi ñin tuddee Abdul Fattah, dañuy bàyyi fee Abdu ja naan leen Fatah. Fatah léeg-léeg nga gis kuñ ba tey ku koy jéem a jekkal, bu fekkee dañ ko tudde kilifa, bu fekkee Abdullahi dañ ko yàq laay, waaye léegi bu dee kilifa ñu ne sëñ laay, sëñ laay. Abdul Fatah ñu yàq ko ba mu yàqu, waaye fan la mujjee ak moom? Sëñ Fatah la ñuy mujjee ak moom. Boo ñëwee ci tur yu mujj yi nag, boo ñëwee ci tur yu mujj yi nga xam ne mooy ñoom Saalix, xoola Saalix ni mu amee solo, nga xam ne mooy lu baax. Boo ko yàqee ñun danañ ko yàq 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 bu dootu xam lu muy nun. Fii ñin tudde Saalix, saal lañ leen di mujj wooye, saal, bàyyi saal, sëñ saal. Kon te lii ñun ñëpp ciy dund, ñun ñëpp ciy dund. Abdul Aziz ñu ne Assis, Assis, Abdul Wahab, Wahab, Abdou Shakur, Shakur, sëñ Shakur. Kon yooyu sëñ bu fekkente ne Suhaybu la, nga xam ne yonent tudd na ko, tur la woo xam ne ci catégorie bu ñetteel bi lañ koy dugal, waaye ñin ko tudde fii fan la ñu mujj ak ñoom? Sooy, sëñ sooy, Suhaybu ñu ne sëñ sooy. Maanaam taxaw seetlu yooyu nekk na loo xam ne mënee su cee ñàkk a wax. Seetlu bi suñ mbokk moomu def, maa ngi koy nuyu, seetlu la boo xam ne ñu bari def nañ ko. Te it xam nga waajur wi tudde doomam, waajur wi tudde doomam tur woo xam ne dana wàcce jaanam, dana tax bu ëllëgee bu doomam yee ak moom di su ko yey. Ndax yonent bi ci boppam moo wax ne ku ne da nga layoo ak sa waajur yenti yëf, fu mu jëlee sa waajur, maanaam fu mu jëlee kam la jurandool. Kon nit ku nekk dana layoo ak yaayam, fan la jële baayam, fan la jële baayam mooy maanaam ba mu ñëwee présenté wu ne da koo bëgg, yan critère la tegoon pour d'accord charte yi. Ndax daa bëgg, da koo laajoon nag looy liggéeyee, da koo laajoon ndax am nga kër foo dëkk, ndax am nga métier nangam nangam, ban famille nga bokk, ndax wala da koo laajoon rek am nga diine, baax nga, gore nga. Kon loolu danañ ko laaj góor gi, danañ ko laaj jigéen ji. Waaye ba mu juddoo ba noppi nag, nga xam ne tànn nga ku ci ne ci ñoom ñaar, tànn nga këla diine tànn loo. Bu juddoo li ci tege moo ñu wutal ko tur wu baax. Waaye aw tur sëñ Mbàkke boo ko wutee bu noppi da nga koy topp, da nga koy topp. Yow mi ko wut yaay taxaw temm ci di ko fàttali nit ñi. Am na kilifa gu mag gu nekk fii ci dëkk bi, sëñ Mourou Mamoun Niang, danay faral di nettali lu bari ñi muy waxal ne bi ko su moom sëñ Tuubaa ko tudde ko Muhammad al Mahmoud, Muhammadul Mahmoud, noonu sax la koy waxe. Waaye nee na bi mu ko tuddee ba noppi, nee na maamam soxna Awa Bousso moo ko daan nettali, naan ko ku baax ki de daana wax ne bu leen yàq turam wi, Muhammadul Mahmoud laa ko tudde. Waaye sëñ boobu Woowu tur boo gisul mu bind ko doo ko xam. Ñépp sëñ Modou Maamun la ñuy wax. Maamun donte Maamun baax na, waaye nag tudd ko tuddul noonu. Ñun ñoo mënta sàmmonteeg aw tur bu baax, mënuñu ko. Ñoom ñëpp waa këram sax ragal naa ne boo muy tut sëñ Modou Maamun lañ koy wooyee. Ah, te sëñ Tuubaa moo ko tudde Mouhamadul Mahmoud, ba ne bu leen yàq turam bi, Mouhamadul Mahmoud laa ko tudde. Waaye ba gis nga ko fi mu ne nii ay atam macha Allah bari na, yàlla na gën a gudd fan, waaye ba léegi loolu lay dégg. Boo jaxasoo ak moom ba gis am mbindam wala mu wax la ko, doo xam ne noonu la tudd. Ñu bari xamuñu ko. Wax na ma ko ay yoon yoon ne maam soxna Awa Bousso moo ko daan wax, naan ko naan sëñ bi daana wax ne bu leen yàq turam bi. Waaw, kon tur wi bu fekkee mel na noonu, nga fexe ba tur wa mel na mu war a mel, danga kaa war a topp nag, danga kaa war a topp. Topp gi mooy ngay fàttali ni nii laa ko tudde, te nga bañ a bàyyi rek, te nga bañ a bàyyi. Gannaaw lu ñuy la yow la, fan nga jëlee ka nga ko juróonool, ak noo ko tudde bi mu juddoo, ak ndax dalal nga ko alxuraan ba mate dal alxuraan, ak ndax yar nga ko ci diine. Yonente bi nee na ñeent yi ku nekk da nga ko layoo ak sa waajur. Léegi nag waajur bi nga xam ne fexe na ba tànnal la am nawle, góor gi sa yaay tànn na nawleem, sa baay tànn na nawleem, ñu bokk baax, bëgg lu baax, di jullit, ñu jur la ci lool yi, tuddale tur bu baax, waaye tur wa nag yow nga di ko soppel sa bopp comme ñooñu mbokk ma mu wax, ñooñu def na njaaxum gu rëy. Bu fekkoon keneen la ko soppel sax dana gën a woyof ngay bañ, waaye yow boo demee di ko soppel sa bopp, def nga njombe, def nga njaaxum gu rëy. Loolu ñun waajur yi war nañ ci gën a veiller. Waaw, bokk na ci di wax xale bi nii laa la tudde. Gis nga boo tuddee ku mel ni Seydina Omar, nga tudde ko sa doom ba noppi mu màgg xàmmee, nga di ko nettali siirab Seydina Omar, maanaam ni mu meloon, ni mu jàmbaare woon, ni mu nekk woon nituk dëggu. Kooka du nekk mukk yaafus. Boo ko koy nettali mu ne ko màggaale, du nekk mukk yaafus, du nekk ab ragal. Kon tur am na sirru, am na secret bu ne ci tur, rawatina bu dee turu yàlla. Bu dee turu yàlla, Abdul Wahab, Abdul Xafuur, Abdul Shakur, Abdul Muhaymin, nga bañ a jël lépp xanaa di ko dagga daggate. Loolu mbokk yi lu jara xalaat la, lu jara tiit la. Te it wóor na ma ne mën na noo yàq lu bari, ñu xam ko ak ñu bañ koo xam, ñu xam ko ak ñu bañ koo xam. Ndax lu baax boo ko jëlee ba noppi da nga koy jëfandikoo, da nga koy saytu, da nga koy bàyyi ca mbaaxam googee nga dunde ko noona. Loo xiif xiif buñ la tiimee, buñ la toggalee ba noppi taajal la ko nga bañ a lekk, du la tax a regg. Tiim aw ñam rek di ko xool du tax a regg. Kon lu baax da nga koy jëriñoo, da nga koy saytu, da nga koy nangoo sàmm ba mbaaxam nga dara du ca jóge. Kon yent yi nga xam ne ku nekk da nga ko layoo ak sa waajur, Sëñ Mbàkke mat naa jàpp, mooy foo jëlee ka nga ko jurandool, tur woo ko tudde ba mu juddoo, ak ndax jàngal nga ko alxuraan, ak ndax yar nga ko ci diine lislaam. Yii nag benn yombu ci, benn yombu ci. Waaye bii nga xam ne moo waral waxtaan wi tey, muy turu wu sariya bëgg, tur wu sariya gërëmloo, boo ko defee ba noppi doo ko bàyyi. Ndax boo ko bàyyee kër gën ko ko tuddee woon ñoo koy njëkk a yàq. Fii ñin fi tudde Muhammad, Moodu lañ leen di wooye. Ñin fi tudde Saalix, Saal lañ leen di wooye. Ñin fi tudde Abdul Ahad, Laat lañ leen di wooye. Tur yëpp la ñuy yàq fi. Abdourahman sax dégg naa Abdourahman ñi am na ñu ñuy wooye raxu Abdourahman, Abdullahi ñu ne la laay. Même boo demee ci xam nga turu Muhammad am na ay melokaan yu ñu ciy yokk, comme Murtada. Murtada du tur wi, Muhammad al Murtada. Muhammad mooy tur wa, al Murtada mooy melokaan wi, comme Muhammad al Mujtaba, Muhammad al Muntaqa. Waaye xoola ñun Murtada neen koy yàqe, fu ñuy mujj ak moom talaa talaa. Dañuy dagg jël Muhammad ja sànni fële, jël Murtada ja yàq ko yàq ba mu jóg moom talaa. Bu dee kilifa ñu naa ko sëñ talaa. Kon yooyu phénomène la boo xam ne lu jara tiit la, lu jara def ab taxaw seetlu la. Loolu sëñ bi wax nag, loolu Moussa Ka moom wax, sëñ boobu noonu la tudd.
Loolu mu wax, ñun ñëpp war na noo yeewaat, ñu bàyyiwaat xel sun tur yi. Rikk waaye ku ci ne na nga tudd, bul nangoote ku ko yàq. Ña nga xam ne it yaa leen jur, tuddal leen, def ci ñoom la la war ci wàll googu, na nga fexe ba sàmm tur wa, topp ca di dox. Noonu sëñ Tuubaa defoon ak sëñ boobu ne Muhammadul Mahmoud laa ko tudd, bu leen yàq turam bi. Noonu lañ war a topp ci sun tur yi. Buñ ko defut kat, ay jullit yu yore turi ceddo lay doon. Ndax baat bi lu mu baax baax, boo ko fejaree, daggate ko daggate ba nuróowul li kenn xam, xam nga ne saal am na làng yoo xam ne boo ko ca tekki woon du baax. Te ñin koy wooyee ñëpp turu baax lan am, saalix lañ leen tudde, saalix, waaye ñu naan leen saal. Kon loolu nekkoon na taxaw seetlu boo xam ne bëgguñu guddal, mu nekkoon tontu laaj boobu. Moom daal li tontu bi daal, bu ñu ko bëggee tënk mooy loolu baaxut, loolu baaxut. Sharia islam yi daa am turu wuñ bëgg, turu jullit daa am. Benn na tàmbalee ci Abdu, turu Yàlla topp ca. Benn na xaroo ci Muhammad, wala bu dul benn ci ñaar yi, baat ba boo ko tekkee na nekk gaat nga gu baax. Maanaam lëndëm, kenn du ko tudde sa doom lëndëm, ak zulmu ak lëndëm. Leer moo gën lëndëm, man nga ko tudde leer bu la neexee. Ak nuuru, am na ñu tudd nuuru, nuuru moo gën zulmu. Budul ca bu njëkk ba du bu ci ñaareel bi, na nga fexe ba baat bi nga koy tudde na nekk, ku ko tekk na nekk gaat nga gu baax. Waaye bu fekkee du gaat nga gu baax, baaxut, tur woowu sharia bëggu ko. Bu fekkee tur yeeyu baax gi jël nga ko ba noppi, maanaam di seetaan bañ yàqaat ko ba tey, loolu tàmbali woon nga defar, waaye defar ba sottiwut. Kon loolu moo nekkoon jataayu tey bi. Ñuy ñaan ci Yàlla sunu borom mu dimbale nu ba nu nekk dëgg-dëgg jullit. Dëgg-dëgg jullit nag mooy foo ko fekk day way ci lu baax. Lu baax da koy jaral jàpp nit, da koy jaral bàyyi nit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.